Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu, mbokki jullit ñi, mbokki soppe Seydina Assane Salam yi, seen mbokk Adama Salam. Tey maa ngi waat fii ci Njaareem, quartier Kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, seet si fi Serigne Mouhamadou Seck, di woon ko jege Serigne Alassane Salam, nga xam ne bi mu koy ziare ba bi mu koy noppee ziar mi ngi toll ci 32 at. Ñu fekk ko fii ci buntu këram, waaye ci buntu daara ji mu fi taxawal, tuddee ko Daaru Salaam. Waaye itam buntu néegub Yàlla bi nga xam ne moom moo ko fi taxawal, ñëw fekk ko fi di ko laaj ci diggante Serigne Assane Salam ak Ayatollah Khomeini. Tey jii di lundi le 1er juin 2020, ñuy wax ne Serigne Assane Salam, képp koo xam nit Yàlla nga woon ne ci biir réew mi, daan na xamante ak yow, waaye muy daan gisante ak yow ci zaahir ak ci baatin, ci lu nit ñi xam ak lu nëbb, lu feeñ ak lu nëbb. Taxawe woon taxawaay bi suñu Borom di wax naan waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraxu. Ñu ñëwoon seet Serigne Mouhamadou Seck, nga xam ne Serigne Assane Salam mas naa jotaay ak moom ci digganteem ak Khomeini. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokki taalibe yi. Ñu ngi nii di jéem a laaj. Laaj na ma beneen, sëñ Adama Salaam laaj na ma beneen laaj ci Ayatollah Khomeini. Boobu nag Ayatollah Khomeini, Sëriñ Assane Salam bëggoon na ko trop, ndax daa jëloon aw photoom wékk ko ci fenêtre bi muy xoolee asamaan, ndax daa am benn fenêtre boo xam ne fa la daan xoolee, bu fa jaaxaane ci lay xool di gis malaaka yi xew ak ñiy dem ak ñiy dikk. Foofa la wékkoon photo Khomeini yi. Ma ñëw fekk ma ne ko ak kii de Khomeini, Ayatollah Khomeini. Ayatollah mooy kéemaanug Yàlla, Khomeini aw dàkkental la ci seen xeet. Mu ne ma Khomeini daal dégg naa ci Gora Samb, waaye loolu dégguwuma ko ci laamiñu Sëriñ Assane Salam. Bi ma ko gisee Gora Samb ne man de Sëriñ Assane Salam de damaa gis mu wékk photo Ayatollah Khomeini, nee na daal adduna bi fii na maag Khomeini rek ñoo fiy kërëng, waaye daal moom nee na ma Khomeini moom ci nit Yàlla yi la bokk, ci ñooñ Yàlla yi la bokk. Ci jamono bi maa ngi moom dong noo yëngu ci adduna bi. Waaw, léegi nag moo tax booba nag ñu ne américains yi dañu ne danañu war ay roplaan dem foofa bombardé ko. Sëriñ Assane Salam di ma ko laaj, waaw moom foofu ñoom loolu ñu wax ñoom kañ lañ koy def? Ma ne ko loolu day egseegul, bisub Tabaski lay tollool. Ñu dem ba bu Tabaski mu saa yu ñëwee, saa yu ma jullee juma, su ma toogee fii damay toog ba yàgg ma jóg julli juma, yéeg montagne mi julli juma kër gu mag. Su ma jullee rek dem siyaare ji ko. Sama xol bi nag da ko daan namm. Waaw, su ma demee siyaare ko nag, nu ànd añ di waxtaan ba tàkkusaan yi saa mu ne ma toogal ba reer, ma toog ba reer, ñu bokk reer. Sëriñ Assane Salam ku bëggoon cere la ak ginaar, waaye bëggoon na yàpp xar, bëgg na yàpp nag, waaye daawul lekk bëy. Bi ma ko laaj yow lu tax sëñ bi waaw bëy moom, mu ne ma bëy alali jinne la te dafa bari bàkkaar. Nee na yonent Yàlla Suleymaan bun Daawuda bi mu fi nekkee taalibi jinne yi ñoo ko andiloon addiya, mu ñaan ci mënta dellu. Nee na moo tax dafa bari, dafa tàng, moo tax daaw ko lekk, waaye sikkalu ko, bonalu ko. Nun ñi ko daan jege yëpp dañuy wax kenn ku ci ne na nga góorgóorlu, soo amee ay bëy na nga fexe mu génn ci sa loxo, ndax bëy day bari lu muy jël ci yëfi jàmbur. Waaw, loolu moo tax ci jamono yooyu nag mu di ma laaj mbir moomu kañ la, mbir moomu kañ la, ba ci bisu julli googu. Waaye bisu julli bi mu ñëwee mu ne ma baax na ban egg ca, du ma wax dara daal, saa yu ma laajee ma ne ko des na baxtu sangam, ne ban egg ca, ban egg ca. Bi Yàlla dogalee nag ñu egsi ci, mu daa di woy ab way. Daa di wax na atada xara jamilan hayan ayan bila tasrami kamin aqada atatabayilu taxwaalu uddan bi yarabil amdi maal malaikatul ismati laka min kama bi ismo malaikatihil kam yetutu sali adada sujasatun jata saaqa mata awa uddan jamia laka midadan fatama sadi man fika ayun fi lawil mahfusi mayin mayinun xayra wal xaribun min dami idin wala smaaw. Loolu di way way yooyu. Min ma jullee Tabaski ba pare ma dem fa, fekk dem biñ nee ba booru yoor yoor bi dëgër, ñu ne gaay yi de dañ doon jéem a dem, waaye jaww ji dafa lëndëm ci ñoom ba aplan roplaan yi raje na ba dëpp nañu dellu. Waaw, américain yi. Bu ma demee mu ne ma ah mu nuñ def sa gaay yi nuñ def, defe naa duñ dem, demuñu de. Ma ne ko déedéet demuñu de. Mu ne waaw, Mu ne ma lu tax demuñu? Ma ne ko jow jeex ya duñ dem de. Nee na duñ dem.
Boobu ñu ngi bëgg attaqué Khomeini.
Waaw, boobu lañ bëgg na attaqué Iran Khomeini, ndax boobu Khomeini mi ngi fi nekk di nekk nit yàlla bëgg a tëral sariya. Khomeini nag nit ku baax la, ku yàlla mayoon xam-xam la ak wilaaya, ku dëgëroon ci ngëm yàlla la. Nit yàlla bu ne nag ña ko dar te jege ko, kenn ku ne mbu ma nga sol di ko tudde moom lañ koy askanale. Waaye Khomeini ayatun min ayatillahi. Mos naa dégg ci benn sëriñ boo xam ne ku bari woon xam-xam la, ku ñuy wax sëriñ Malick Ndiaye, kenn la ci suñ mag yi nga xam ne maam jamaatu Ibadu Rahman bi ñu koy sos, kenn la ci membre yi ñoo daan ànd. Mos nañoo génn benn xuruj fi sabilillah, moo sorti yooyu ñuy génn dal ci jàkka yi. Keroog dafa mel ni daal Louga la. Keroog bi Ayatollah Khomeini jógee France di jëm Iran, jant bi ne tell di fenq ni, dafa mel ni loolu bisub àjjuma la daal wala bisub àjjuma la daal wala suba ak gaaw, ñaar yooyu, ñaari suba yooyu. Ndax boobu bu ñu daan dem xuruj fi sabilillah dañuy gont ngoonuk alxames fanaani fa, suñu fa fanaanee xëy julli fa juma. Ñi nga xam ne nag ñoom ay ndawi buur lañ te dañ doon liggéeyal gouvernement, ñoom ca samedi ga la ñuy ñëw. Moom nag Malick Ndiaye moo tax ma ne jàpp ne suba ak samedi la. Kere bi mu ñëwee mu ne ah mbokki julli dey, buñ yeboo ñun ñëpp ñu góorgóorluwaat te yeesal suñuy pas-pas, yeesal suñuy ñaan, ndax Ayatollah Khomeini tey lay dem Iran, te Ayatollah Khomeini mii day su demee Iran mu échec, àdduna bu yeboo kenn bañ a tee yaakaar affaire yi l'islam sariya ci kaw suuf. Waaye bu yàlla subhanahu wa taala suturaale ba Ayatollah Khomeini egg Iran ba tëral sariyatul islam, nee na sariya islam dina waraat ci àdduna bi yëpp. Kon kooku loolu it Malick Ndiaye wax na ko ci Ayatollah Khomeini. Serigne Assane Salam nag noonu la nekkee woon. Photo Khomeini rek la taxoon néegam yëpp, benn photo ba laa gis Khomeini mu taf ko ci fenêtre bi fare woon nii. Wax nu ngeen ko mën a defaree mu baax ngeen defar ko, ndax bërëbu siyaarukaay la. Ndax nit yàlla bu toll ni Serigne Assane Salam fu mu kuma tàmbalee di liggéey ba wàcce fa liggéey, waxoon ne suma liggéey mat na, altine laa génn àdduna, altine laa juddu, altine laa génn àdduna, ci weeru gàmmu laa juddu, ci weeru gàmmu laa génn àdduna, 18 ci weeru gàmmu la juddu ci Lasatin, 25 ci weeru gàmmu, maanaam bés bu set daal bisu yonent bi bu delsee, bisu gàmmu bu delsee ba delsi rek mooy bisu Serigne Assane Salam. Ah loolu mooy kàddu yi nga xam ne ñoom lañ ci doon jéem a yëkkati. Lépp loo xam ne lu dëng la ci wala lu jaadu wala lu tegginu, sama tëlee wax la, waaye du lu ma yéenee wax ci yàq, li ma ci yéenee wax yëpp defar la. Ndax Serigne Assane Salam da daan santaane nit ñi di wax lu di wax dëgg tey wax lu rafet. Moom loolu la ki yàlla subhaanahu wa taala dogal, wax na ko ci Khomeini, ma fekke ko, wax na ma ko ci Khomeini. Khomeini nit ku baax la, nit yàlla piir la, boroomu cër la. La mu def Iran yëpp ci delloo si l'islam ba sariya di fa dox, loolu ñëpp yaakaaroon nañ ko, xeemee moon nañ ne loolu war mën naa am te mën na koo amal. Su ko amalul jàpp ne keneen du ko amal. Te noonu ima Sëriñ Malick Ndiaye noonu na saa yu demee ba sariya ba samp foofa ca Iran, bu yeboo nga jàpp ne àdduna bi yëpp sariya dina fa samp waat. Waaye su fekkee sampul, suñu yaakaar jeex ci wàllu googu. Yàlla dogal nag Khomeini samp, yi ca xew yëpp xew nañ ko, ginnaaw bi ñuy dégg yëpp ci dégg-dégg yi dégg nañ ko. Waaye Khomeini daal moom nit yàlla piir la, piir piir piir. Sëriñ Assane Salam moo ma ko wax. Waaw, maa ngi jégalu ñëpp nag, di leen siyaar te di leen ndokkeel. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.